C'est-à-dire mu am des élections libres et démocratiques, moo ñu doon xeex. Ñu am développement, Abdoulaye Wade di xeex pour ëllëg mu mën fi indi ay autoroute, mën fi indi ay télévision, ay rajo, ay teen, ay forage. Loolu noo xeex.
Mais ci wàllu Est-ce que Abdoulaye Wade, wàllu liberté d'expression fi mu ko yóbbu woon, yow nga bokkoon ci nguuram, est-ce que Macky ñëwul di ko
Mais mosuñu xeexu yekkataan. Oui, mais mosuñu xeex yekkataan. C'est-à-dire Abdoulaye Wade mosut a jóg, Habib Sy mosut a jóg di xeex yekkataan. C'est-à-dire mosuñu jóg di xeex loo xam ne wala diffamation da nga ko wax benn nit. Dañ doon xeex parce que état bi la ñuy xeex ni mu doon doxee pour réew mi avancer. Donc la libre expression, c'est-à-dire que nga wax lu la neex, nekkul ne da ngay saaga sëriñ yi, nekkul ne da ngay fekk waaju yi dem nga yàq ay biens, nekkul ne da ngay saaga procureur, da ngay déstabiliser les institutions ba kenn dootu leen gëm, kenn du gëm benn président, kenn du gëm justice. Loolu du démocratie. Démocratie, il faut croire aux institutions. Américains yi, bi ñu leen laajee lan ngeen xam situation Sénégal, lu ñu wax? Sénégal, affaire bi mbirum institution yi la. Les institutions sénégalaises am nañ capacité pour régler ko. Mais c'est comme ça. Mais nga bañ nekk yow doo gëm institution, da ngaa bëgg a tasaare li réew mi am. Je crois que ñoom li ñuy def du libre expression. Et même aujourd'hui, nu ñu ko waxee, coordination association de presse yi, mais dañ ci am responsable.
Convention des jeunes reporters.
Convention des Ak association bi.
jeunes reporters. Waay, bu Bamba Kassé jiite.
Waaw, association bi. Mais dañu am responsabilité parce que soo demee ba réew bi, yow ñi nga yore, parce que dégg naa keroog mu am benn chroniqueur bu am problème, ñu ne ñoom ñun gérer wuñu que les professionnels. Mais ñoom ñi nga xam ne dañoo mbubboo journaliste, di doxee tànk journaliste, nekk ci rajo yi ak télévision yi, di wax, di buuxante ak journaliste ba jël seen place. Mais ñooñu ci seen responsabilité ma ne ñoom lañ nekk. Donc il faut que ñu mën a distinguer lan mooy casseur, kan mooy yàq alalu askan wi, ak lan mooy nervi, ak kan mooy défendre réew mi. Mais su fekkee ne jour ñoom ñi ngi bàyyi, yow nga am sa mairie, nga liggéey ko ba mu rafet, ay nit jógee fële parce que dañu ànd ak Ousmane Sonko, ñëw toj mairie bi, ñëw rey fa nit, ngeen ne voilà ay nervi lañ. Yow nga gis benn xale boo xam ne dafa dem liggéey, am ay téléphone am di jaay, yor magasin am, yor léppam, am ñu jógee fële ñëw toj ko, tasaaroo ko.
Waaw, mais gis Yor càkkat di daw.
am ñu koy défendre. Nga ne ay nervi lañ.
Ay Oto ñu njort ni ay nervi, parce que su njort la ñu wax, parce que amul leen lu ko confirmer, mais gis nañ vidéo ay benn pick-up ñu ñuy tuumaan ne ay nervi daw ba fiir xale bi
Dama ne dama ne ni ngeen am droit, man d'accord naa ngeen ne ñii ñooy nervi, ñii duñu nervi. Mais am na ñoo xam ne mënoo leen a qualifier de nervi. Man d'accord naa.
Mais quand même.
Mais am na ñoo xam ne koo xam da ngay défendre say biens, ñëw fekk sa biir kër, bugg la attaquer, say mbokk yi jógee ci koñ bi ñëw taxaw défendre la, ne lii kenn du ma attaquer. La presse lu mu njëkk a def ne ce sont des nervis. Organisation des droits de l'homme yi di yàq deru Sénégal ci bitim réew ne ce sont des nervis. Man lii moo taxoon ma ne du ma dugg Amnesty International, parce que li lay njëkk a laaj mooy yow soo gisee loo xam ne baaxul ci sa réew mi nga wax ko. Te c'est de l'injustice.
Ah bon?
C'est de ni ñuy gérer mbiru Sénégal bi. Ma ne gestion boobu, c'est une gestion partisane. Man bañ ma yàqalee, lakk sama kër yi, amul benn déclaration bu ci Amnesty International def, te Sénégal yëpp ñoo gis ñu lakk sama ay kër, lakk sama ay bien. Noonu naa leen lii di raam ci ñag bi la jëm.
Mais Est-ce que même fait yooyu noonu nekkul di raam di ñëwaat?
Est-ce que ñooñu ils sont injustes?
Parce que yéen ci wàllu démocratie, xëy na sax dinañ ci ñëw ci catal waxtaan, mooy wàllu troisième mandat. Léegi ci li ma mën a wax, discours Ousmane Sonko bi, naka nga ko gisee après fait yi ak perfusion bi naan dara nekk na ci ak dara nekk ci ak yooyu, ak li mu wax?
Ousmane Sonko day jinigal àdduna, parce que moom xam na ne ki nga xam ne moom moo ko doon vinaigré, jël ko di ko mariner, ñoom ñoo defaroon élément de marinage yooyu seen kër. Kenn ku nekk nga yore sa xaw ma ay soble kii, ay yore sa ay vinaigre. Ñu jël ko di ko diwoo, waa ji ñëw dugg ci oto bi di ko jël. Moom muy jël.
Est-ce que Même waajooju la?
Moom muy jël. Ah mais mi ngi yore, mi ngi vinaigre wu. Gis nañ ko muy jël vinaigre di diw ci loxoom. Benn morceau bu jaune di diwoo. Donc en réalité, c'est-à-dire que Ousmane Sonko est pris dans son jeu. Il faisait le petit malin pour wan Sénégalais yi ne leen alors que moom alors yàq deru Sénégal, que dafa am ñoo xam ne dañ ko comploter. Mais en réalité que moom complot bi moom moo ko doon def. Ensuite Sénégalais yi war nañu yeewu. Parce que yow nga nekk jeune, nga dem xeex, ñu rey la. On a tué fii ñaari nit, reyoon nañ 14 nit. Man am naa koo xam ne xam naa ko presque sama jarbaat la, parce que sama jarbaatu xarit la.
Xarit la.
Ñu ko reyee fii Cambérène. Tailleur la woon.
Mais déggatuñu, gisatuñu kenn, ah.
Ah, mais police moo ci wut enquête.
Attends, mais Ousmane Sonko mi woote woon ne kaay leen, na leen jaral seen bakkan. Soo ko waxee ba nit ñëw mu jaral la bakkanam mu dee, même su dee woon sax ci loo xam ne par erreur la dee woon, yow yaa yore responsable, da ngaa war a jóg nga taxawu ñooñu, ngay jóg ma ne ngay dem ci ñooñu. Mais tey jii soo demee ci buntu commissariat yi nekk biir Ndakaaru yëpp, nga dem ci buntu gendarmerie yi nekk yëpp, da ngay fekk nit ñaa ngi taxaw jaaxle. Maanaam naa ci benn xarit, tey la fi gëj. Day fa jaaxle, commissariat bi nag day wër di seet ndax retour de parquet bi fan la ñuy yóbbu doomam. À ce moment là Ousmane Sonko mu nga tëdd làqu ci biir suma bi.
Ousmane Sonko dafa tawat.
Mu nga taa làqu ci biir suma bi, ma ne dara jotu ko, mu ngi fa làqu. Ah, yi ñii ñi ngi daw di dem ak di ñëw. Loolu def, ça demande à réfléchir. Donc nit ñi dañu war a réfléchir, ñu yeddaat xale yi, ñu wax ak ñoom. Léeg fi mu toll seen mbokk yi rek ñooy daw, ñoom ñu leen di wëri. Fi mu toll kenn du nangoo bokk ak ñoom.
Ah, loolu mënoon nañu ko éviter bu doon bàyyi nañ ko mu jaar dem ba tribunal, def li nga xamante ni moo ko fa yóbbu départ.
Ba ne xam na heure bi ñu ko invité, xam na ne trouble public, c'est interdit par la loi. Le droit de marcher dafa ànd ak gàllankoor yoo xam ne constitution Sénégal moo ko teg. Soo demee sax, ah, ba nga dem ci droit de l'homme, ci fondement am yi ci 1789, li ñu lay wax toujours mooy su la neexee yow nga marcher, waaye loo mën di def na nga fexe ba loolu bu mu yàq liberté ñeneen. Su fekkee ne su jaaree yoonu buntu université, étudiants yëpp génn, ah, ñu mu yàqal ñuy jàng te bugg a jàng, mu yàq foofu. Te am na yoon boo xam ne su fa jaaree mën na dem ñëw. Xanaa yow moom amul ay éléments yoo xam ne su demee dafay yeey waa ji, parce que woo Sonko xam nga ne jàppul gi dara. Su fekkoon ne xam na ko ne su yeggee ñu laaj ko mu ne rapport baa ngi nii, mu teg ko, ñu jël Mame Mbaye Niang ne ko: "Mame Mbaye Niang, tu as tort." Ëllëg mu poursuivre ko, ñu sanctionné Mame Mbaye Niang. Yaa gën a xam ne du wax ne fii laay jaar, wax du wax ne fële laay jaar. Affaire Adji Sarr bi tam, su ko wóoroon ne mën yu ba ñu fa gis, ñu génnee ko ci soxna si, ñu jël ko, ñu denc ko, ñu ne ko kaa ñu comparé ko ak say tëfli rek, su xamoon ne loolu su ko defee am ndam, mbir mi nekk ci, yaa gën a xam ne kon du bañ a dem. Donc Ousmane Sonko, il fait le dilatoire, xam ne li tax mu bañ a dem. Réew mi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñun on a xeex nañu pendant 40 ans. Yow xam nga ko, démocratie su amee fay ñi ci xeex, man ak ñeneen ci la ñu bokk, parce que dem nañ ci comment lu ma deux fois, mais mosuñu dem ci affaire brouti yi, affaire caaxaan yi nga xam ne dañ la naan yaa yàkkataan diw wala dañ la naan yaa saaga un simple citoyen. Ñun état la ñuy xeexal. Ñun li ñuy wut dañ koy wut pour la nation sénégalaise.
D'accord.
Voilà.
D'accord. Alors bu ñu ñëwee nag ci wàllu balaa sax arrestation, mais ki nga xamante ni docteur bi nga xamante ni docteur Gaye bi nga xamante ni moom suma assistance.
Docteur?
Docteur Abdou Ousmane, waaw, docteur Niang plutôt, Babacar Niang plutôt, moom mi nga xamante dañ ko convoqué ba sax ci xibaar yi ñu ci am mooy nee na moom laalul Ousmane Sonko, consulté wu ko.
Niang.
Est-ce que jàpp nga ni lu logique la ñu convoqué ko moom?
Est-ce que jàpp nga ni clinique dafa war a mel ni hôtel rek? Ba médecin chef bi. Médecin chef bi nga xam ne moo fay buur, moo fay chef, ne laaluma ko, defuma ko dara. Est-ce que hôtel la war nekk wala clinique la nekk? Dama lay laaj rek. Est-ce que dans une clinique am na malade bu fa war a dem te le médecin chef qui est responsable de la clinique seetu ko, seetluwu ko, xamul lu ko jot? Mais ça, c'est inimaginable. Donc c'est d'abord, c'est la première faute. Donc yow dafaa dem pour noppalu kay ak pour làqu. Yow sénégalais waroo ko nangu. C'est ce que vous devez dénoncer. C'est-à-dire que les journalistes, en fait, dañu war a dénoncer li nga xam ne mooy avancer loo réew mi. C'est-à-dire Ousmane Sonko su poser un acte positif boo xam ne leer na ko ni lii su ko defee baax na ci réew mi, da nga ko war a wax. Mais su demee làqu suma directeur suma ba xamul li xew, xamul dara, ah, ña fa nekk ku ñu leen laaj ñu ne ñun fajuñu ko, dañu koo dénk, mi ngi fii, na dem tëddi ci hôtel moo gën. Wala mu dem tëddi Sweet Beauté.
Waaw, mais bind nañ ko certificat médical 20 jours en fait. Xëy na sax loolu moo tax di gën a coow parce que.
Moom nee na bindalu ko.
Nee nañ bu ñu ko bindaloon certificat 20 jours bi dafay tomber le 30 bi, du mën a wuyu jeg yooyu. Donc voilà, ñeneen ñi jàpp am na lu ci la xasu daal.
Non, dama lay laaj, yow yaa gis certificat médical bi? Kenn gisu ko.
Waaw, gisaguñ ko quand même.
Est-ce que bi ñu laajee, d'après l'information ñëpp am, moom dafa ne laalu ko, bindalu ko. Son propre médecin, docteur Cissé bi nga xam ne gaa yi ngi wër ndax moom inscrire na ordre des médecins wala déet, moom itam nee na laalu ko, gisu ko. Kon kay moom su fekkee ne dafa bëgg daal fu mu tëdd, na dem Sweet Beauté rek wala mu dem ci dans une clinique, dans un hôtel. Loolu moo gën a yomb. Parce que fële y a beaucoup de Sénégalais tey yoo xam ne fan yi dañoo bëggoon a faju. Man gis naa ñoo xam ne dañoo bëggoon a faju, mënuñu dem Suma. Te Suma fa la ñu amee woon rendez-vous.
Parce que ñoom ñoo ko occupé. Est-ce que vraiment Souma war na nekk une permanence boo xam ne?
Waaw, mais moom joxoon nañu ndigal pour partisans yi ñu bañ a dajaloo foofu. Joxoon
Non, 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 parce que y a une pression sur lui, sur les gens. Mais keroog journalistes yi ba guddi ñu fa nekk di reporter. Man j'étais vraiment ahuri bi ma gisee ne journalistes yi seen bopp ñi nga fa taxaw, ah, di interroger nit ñi. Gars yi def ay live, ay direct, di wax naan kaay leen, diwa ngi dugg, diwa ngi génn. Mais am na loo xam ne c'est pas responsable pour une nation qui se développe. Mais vous avez, yéen ñëpp, ah, da ngeen responsabilité ci réew mi ni muy doxee. Am na loo xam ne kenn waru leen koo wax ne def leen ko. Am na journaliste dañu war a def ndëpp, c'est-à-dire que coordination bi nga xam ne moo yore association de presse yi, dañ war a wootante. Ñu am un lexique, am mooy ñu war a utiliser ak mooy ñu war a utiliser, mooy kan mooy casseur, kan mooy nervi. Su situation amee, lan la ñuy def ak lan la ñu def. Mais mënu leen yéen bala ngeen a wax rek dañoo jàpp Pape Alé Niang wala dañoo jàpp keneen. Alors vous venez, ngeen den da ngeen di marcher wala ngeen da ngeen di sitting, alors que y a des problèmes réels bu nekk dans la profession. Ñun Sénégalais yi laa wax de, dégguñu fu ngeen wootantee, ngeen toog ne nañ waxtaan ci loolu. C'est ça le problème qu'il faut, loolu ngeen war a surmonter. Waaw.
D'accord. Alors bu ñu ñëwee nag ci arrestation yi, bëri na trop. Boo xoolee, ñu ngi wax ay 200, ñi naan ëpp na ko. Ki ci mujj sànq daal dinañ koy convoqué, di El Hadj Malick Ndiaye, di bokk ci Pastef mais yor seen communication. Alors moom nag dañu koy topp ay li nga xamante mooy diffusion de fausses nouvelles ak yeneen yi ci topp, ay l'appel à l'insurrection, bu ñu ko sukkandikoo ci avocat di Moussa Sarr. Arrestation yu bari, est-ce que jàpp nga ni jar na ko?
Mais jàpp naa ne su fekkee ne Sénégal dañoo war a xam nga ñoom bëgguñu procès am. Bëgguñu procès Adji Sarr am. Bëgguñu procès Mame Mbaye Niang am. Te loolu pour mu bañ a am, il faut le chaos. C'est ça, il faut le chaos. Ñu dem ba Sénégal day nekk ingouvernable.
D'accord na pour dem. D'accord na pour dem.
Fépp, fépp, fépp di tàkk. Fépp di tàkk. Loolu la ñu bëgg. Loolu nag amul benn régime républicain boo xam ne da nga ko nangu. Il faut que la loi reste, ah, il faut que loi bi, ñi nga xam ne ñoo ko war a exercer, ñu exercer loi bi librement, parce que nation ma ne noonu lay doxee. Ñoom waruñu seetaan kenn nit, muy Ousmane Sonko wala keneen, mu nekk au-dessus de la loi. Fii yéen, attends, attends, pourquoi ngeen di, yéen ñëpp da ngeen di woo naan Macky Sall na respecté, président Macky Sall na respecté yoon, ah, ngi sëriñ yi nañu respecté yoon. Mais pourquoi Sonko warta respecté yoon te amul benn ndomba tànk?
Waaw, mais
nekkul député. Benn nekkul haut conseil, ah.